رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربه وفي سفر.
Waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi ci jotaay bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne moo sabab jotaay bi ngir dundale ko xam-xam ak ngir liggéeyale ko sëriñ bi ci bisam bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy waaj a jublu si, moom mooy jublu si. Ñuy ñaan Yàlla nangu liggéey bi yëpp te sellal ko te bégal ci sëriñ bi ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa arda. Ni ko sëñ Alxaaji Njaay waxe, Sëriñ Tuuba xubbuhu wa xidmatuhu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gi mu bëggoon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéey bi mu ko doon liggéeyal. Loolu nag ci tënk rek dañu njëkk a wax ne yonente bi alayhi salaatu wa salaam, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko fonk lool, bëgg ko, mu gënal ko ci jaam ñépp, moo tax mu teg ko ci kaw ñépp. Waaye Seydina Muhammad moomu, ku ne xam na ne Serigne Touba mën nañu wax ne mooy ki ko gën a sopp ci jaam ñi. Loolu ku ko wax yaakaaruma ne juum nga, ngir fi mu jaar ci bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, am dundam gépp da ko seeyal ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal ko alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen ne nit ki amut lu may jëmmam ak njabootam ak i waajuram ak waxtoom, te loolu lépp sëriñ bi da ko jëloon jébbalaat ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci biir cofeel bu diis bu rëy koo xam ne da ci daa giñ ci Yàlla ci wax ne Rasulullahi day moo ma gënal lu may moom. Gis nañ ci dundam léppam da ko jox Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam, juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fi lalan, xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi. Këram yeeg bërëb yi mu amoon yépp da koo joxoon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadi'i laka bil ali mutaawida. Ay cëram sax da ko daa jox benn benn Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu bànneexu ak cofeel la. Xam nga bëgg du luñ mën a du lu am ay dawaabit ak ay régal ak yëf. Bëgg dañuy wax ne Seydina Suleymaan alayhi salaam, Yàlla da ko mayoon mu mën a gis, mu mën a dégg li janaaw yi wax. Benn bis dafa gis ñaari janaaw, bu góor ak bu jigéen, ñuy waxante. Janaaw lu góor li xamal ko ne ko paleb Suleymaan bee de, boo ko bëggoon léegi ma dajjati ko indil la ko. Suleymaan moom laaj njanaaw li ci li ñuy wax misaal la rek. Nee na njanaaw la xamal ko ne ko loolu waxi hada kalaamul muhibbina, kalaamul muhibbina noonu lay mel. Sëñ bi day gis ay cëri boppam lu ci ne mu ko jox Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hadiya. Laka lisaani maal janaani ba àgg ci zimaami al yawma jaaltuhu abad fi yadi ahmada, fi yadi ahmada li taati samad. Habli nabii sanati wa shahri. Ay jamonoom ak ay atam ak ay weeram ak léppam da koo joxoon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fii ka dahaabi fii ka iyaabi, ay yëngutoom ak dalam lépp da koo def ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jaayanteeg moom, wax ne mooy sama sëriñ te sama digg ak moom doxale bu ma fi kenn. Léeg-léeg sax nga gis mu giñ ci Yàlla ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laa gën a bëgg ci lépp lu may moom ginnaaw suñu Borom tabaraka wa taala. Billahi ahbabtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam alayhi xayru salawatillahi. Gis nañ dalaa wax sax ne adduna benn taar la am, lenn moo fi taaru, lenn moo fi neexit, muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha. Dana wax ne Tax am naa loo xam ni doy na ma sëkk, ndax ku am lu doy da ngay doylu. Xanimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Dana wax ne mooy sama yitte ci lépp, moom ma jeneen yitte du may moom. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Danaa wax ne tudd turu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wéttalu xol, mooy sama mbégtem xol, mooy leeru sama xol. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati. Dana wax sax ne mën a tudd turu yonente bi ci saw làmmiñ di ko tagg mbaa ngay julli ci moom, loolu xéewalu suñu borom la boo xam ni du ku ko bëgg a am am ko. Wax na ne dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bis salaati qismati wa ribxi, dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan, dalika lam ajidhu bittaxayuli bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali, dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim, daka alladi tayyaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu niama. Danaa wax ne su ma amee jàngoro yaram, wéradig yaram, lenn rek mooy saafara si, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Danaa wax ne bëgg gi ma ko bëgg àgg na ci ma fàtte leneen lu may moom. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Danaa wax ne dama màndi ci bëgg ko, maanaam bëgg Rasulullah bu doon am ñoom dama cee naan ba amatuma sago ci moom. Sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azaalu fi thanaa bi utabi. Danaa wax ne bu doon géej dama cee lab, xariqtu fi baxri mahabbati rasul. Danaa wax ne mujj na sama bëccëg ni guddi gi lëndëme noonu la bëccëg bi lëndëme ngir bëgg gu tar bu nekk ci man ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi. Loolu wax na ci lu bari bari, nee na mooy samay farata, di samay naafila, di sama sunna, wasilati wa junnati wa jannati, faridati naafilati wa sunnati sayyidina shafiina Muhammad. Dana wax ne bugyati himmati wa aqsa matlabi Muhammadin wasilati li adabi. Mooy leer Muhammadu nuuru qalbi astaniiru bihi. Wax na ci lu bare bare bare, dana giñ ci Yàlla ne amulum kenn, kenn melut ni moom. Billahi lam yaati wa laysa yaati mithlu ibni abdillahi dil ayaati, wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka mithli sayyidi saadaati. Wax na ci lu bare bare, wax na ne ñépp moo leen féete kaw. Annabiyuna Ahmadu faaqa al anbiya wa rusula wal amlaaka inda rabbiya. Ahmaduna al muxtaaru faaqa al faa'iqiin al qudamaa wal xiyaar al laaxiqiin. Inna ibna abdillahi faaqa al xalqa lafdan wa maanan xuluqan wa xalqa, a'la al baraaya wa anqaaha wa akramiha Muhammadin man lahu ma sirtu muxtasiba. Wax na ci loo xam ne àgg na ci wax ne képp koo gis mu koy tëkkaleeg mbindeef, xam ne kooko xel ma neexul. Safiha man yaqiisuhu bi ahad. Inna abal qaasimi laa yuqaasu bi basharin dalla alladina qaasu. Kon bëgg gi mu ko bëggoon, te loolu ak yëru ci wax rek, da koo jëf ci njëlbéenam ca Mbàkke Kajoor ba fa Sëñ Mor Anta Sali jógee. Ku ne seetlu na xasida yi fi def ba muy ñëwee Tuubaa yëpp yitte yi bëgg a siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca la nekkoon. Danaa wax ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi ma ko bëgg a siyaare, loolu ñaan na ko ba tey: arju bi rahmatihi lmuhdaati sayyidina zawri madinatahu daara rayahin daarun mata ma yazurha zairun li hudan yasaad hiya daaru daarul xaqi wa diin. Danaa wax ne ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaara, gàllankoor bu mag moo ma ko tee siyaara. Sama xol moom waxtu ne mu ngi koy siyaara ji, waaye jëmm ji moom dafa am gàllankoor. Wa huwa alladi ayiqa jismi an ziyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Àgg na ci wax sax ne loolu weesu na gàllankoor, xam naa sikk la su ne ci man soo xam ne moo tax suñu borom nattoo ma mënuma ko siyaara ji. Yaququni aybi an ziyaara Wa artaji bi madxihi lbushara yasuuni aybi wa ayni lam tara wa lam ara almadinata almunawwara. Léeg-léeg mu àgg ci wax ne dootu sikk sax, waaye lii bàkkaar la, xam naa yoo xam ne moo ma tënk. Yaququni dambiya xatta lam ara wa lam ara almadinata almunawwara. Loolu daa mujj def ko gàcc. Nga dégg mu wax ne gaffaaru ligfir dunubi wafkukan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru. Wax na ci lu yu bare bari wax yoo xam ne xasida yi mu def ci diggante boobu day fësal cofeel bu rëy gi mu amoon ci bëgg a ziyaare ji Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan ba suñu borom may ko nag. Bi ñëwee fii ci Touba, fi la njëkk a gisee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci fii ci Daaru Xudoos, ci jàkka ji, ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee, wax ne awwalu ma aayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee. Yàlla dogal yëmul ci bëgg ko, waaye damay gàttal foofu rek. Lépp loo xam ne taq na ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee woon. Sëñ Tuubaa moom lañ gis muy jëmm joo xam ni lépp loo xam ni dañ ko moomale Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wala lu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ca benn cër rek, da ko bëgg bëgg gu kawe. Danaa ko ne nuhibbuhu salla alayhi llahu xubban bihi nuhibbu man walaahu. Lépp lu tax ci moom rek noonu laa ko bëggee. Noonu la bëggee woon Alquran. Danaa wax ne Alquran mooy sama diine, diini kitaabul Mustafa laa xayru, mooy sama diine ndax mooy téereb Mustafa ba sallallahu alayhi wa sallam. Qur'aanu ahmada laa abgi bihi badalan. Xadis yonente bi noonu la ko bëggee woon. Daa wax ne ahadith annabiyi anta xalili wa xabibi wa jubtali bi sadaadi. Daa wax ne kalaamuhu muy kalaamu Mustafa laa abtagi bihi badal li annahu ala kitaabihi adal. Bu ñëwee ci lu mel ne làkk wi yonente bi daa wax sax, noonu la ko bëggee woon. Si Tuubaa mooy jëmm joo xam ne mësula bind ci lu dul lugal arabiya bi nga xam ne moom la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daa wax. Te daa wax ne li tax ma bëgg làkk wi weesuwul bëgg gi ma bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko sabab. Xubbi lahu qaada lisaan al arabi liya wala wali bihi yazidu qurabi. Daa àgg sax ci wax ne maa ngi jéggalu Yàlla bu sama làmmiñ jengee ba jublu beneen làkk bu may lugal arabiya. Tubtu min al mayli ila gayri lisaan al arabiyi wa zafirtu bil xisaan. Daa wax ne lugal arabiya aljana la ci man. Al arabiyatu gadat lii junna an il ida wa jannatan lil janna. Ndax baat yi rasul lay da ko daa wax sallallahu alayhi wa sallam. Ma am mbégte nag ak bànneex bu rëy ci wax baat yi rasul lay sallallahu alayhi wa sallam daan wax. Bi'tu siwal lisaani fi lugaati bil arabi, mu jaay làkk yépp jënde ko lugal arabiya. Yaakaar naa ci ay mbindam leen lañ seetlu muy baatub sant lañ gis mu wax ko ci lu dul arabiya, wax ko ci làkku français ak wolof. Dañu wax ne rabba sama wal ardi rabbal arshi laka saraftu jërëjëf wa merci. Te loolu moom cant gi mu doon sant suñu borom moo àgg ci moom foofu, mu wax ko ci làkk yooyu. Noonu la bëgg woon njabootu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, noonu la bëgg woon saxaaba yi. Saxaaba yi jox na leen hadiya joo xam ni yaakaaruma ne nit mas na leen koo jox te kenn dootu leen ko joxati itam. Suñu borom moo wax ne kenn ku ne, yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ci xadis, am na kenn ku ne da nga am kër buñ la tabaxal ci aljana ak kër ca sawara. Soo dee jëf-jëf ju baax, yaa ngi màbbu këru sawara ga di gën a tabax këru àjjana ga. Boo dee jëf-jëf ju bon nag, yaa ngi gën a màbbu këru àjjana ga di gën a tabax këru sawara. Kenn ku ne am nga ñaari bërëb. Suñ Tuubaa nag dafa ñaan suñ borom mu jox ko kër yi noonu Yàlla yi nga xam ne buñ baaxoon danañ ko am ci àjjana. Suqli manazila idaaya fil jinaan bila xisaabin waltu tayyibil janaan. Ba ko suñ borom mayee, mu def ko hadiyee saxaaba yi. Ataytu saxbahu manazila al ida fil jannati allati ihtamat amman ada. Addiye jooju yëkkor mën des na gis keneen ku leen ko mës a jox, ñoom saxaaba yi. Te saxaaba yi la tax mu bëgg leen mooy bëgg gi dend gi mu delloon na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, àndoon na moom. Mawlidu nabi noonu la ko fonke woon. Moom weer wi yëpp la daa mokk, la daa màggal. Danaa wax ne li daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan, du noonu la. Daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan Xawaa kulla sudadi mi ngoog, mooy jëmmi weer wi laay màggal, màggal weer yëpp la daa màggal. Dana wax ne bu weeru gàmmu ñëwee, dana wax ne wéradi yeeg feebar ak tàyyeel ak lépp day teqale koo man. Yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali anni maxawta kasali wa wajali wa xayrati daa ismatin min xajali. Noonu ñi la bëggee woon xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax askan gi leen askan ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal na leen ba tàyyi, taxawu na leen ba tàyyi, dafa jàppe woon jullit ñëpp ñuy ak njabootam. Bind na wax ne li ma yéene ñi ànd ak man moom laa yéene ñi àndut ak man, ñi nga xam ne ñoo jébbalu ci man dama leen yéene, moom laa yéene ña ca des te jébbalu ci ñoom man. Taxaw na ci matlabu shifa yi, ñaanal leen ci ñaan yoo xam ni te Sëñ Tuubaa lu mu ñaan Yàlla ñoŋ na ko. Wali taquudu suuda waxta talabi, loolu la Sëñ bi wax. Te waxoon na suñu borom ne ko wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxidhum bi kufri dambihim fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li du'fin yadharu qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka hahuna thumma gada lakinnama talassusul jawaarixi afdaahum li aqbahi alqabaaixi fala tuwaaxidhum bima la yanqusu wa lahum habi alladi la yanfau. Muy dem rek, bu ñëwee nag ci xidma ngir gàttal rek, ñu ñëw ci liggéey bi mu doon liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Foofu dañuy gis ne ci mbindam am na ñeenti anam yoo xam ni sëñ bi dafa wax ne ci lay liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Liggéey bu njëkk bi mu njëkk wax ne xidma yu liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak dundam gépp mu def ko ci jëmale ko ci loo xam ne day liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak luy taxawal njubug Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gi. Loolu sëñ bi wax ne mooy sama diine, sama adduna sépp mooy liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Diiniya xidmatu nabil maqbuli bi maa li yaxtaara maa sabili. Danaa wax ne sama lépp def naa ko ci biir liggéeyu Moustapha bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala alladi xidmatuhu ashgaali, mooy sama yitte, taabu fikri wa intidaamu kalimi fi xidmati lmuxtaari faxri qalami. Te li tax mu koy liggéeyal moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, danaa wax ne weesuwul bëgg jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dëkkuma ci leneen, beneen intérêt taxul bëgg dara lu may jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ji rek taxul ma di def lenn lu may def jëm xubbu daatihi daxaani li ixdaami nabi xubbu daatihi yaquuduni li xidmati lmuxtaari rajaauhu wa xubbuhu lil baari. Li lay xamal ne Yàlla kese ak jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la bëggoon te benn intérêt lalul bëgg gi, mooy àgg na ci muqaddamatul xidma nga gis muy ñaan mu ne wajaal ni mimman yaxdimuunahu fil jinaan. Bu ñëwee ba aljana nag moom mooy ma bokk ca ña ko fay liggéeyal Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Te aljana amatul ay liggéey, aljana amul kër kër, amul sax jaamu Yàlla ci niñ ko waxee. Kon liggéey boobu mu ko doon liggéeyal, liggéey bu sell la boo xam ni jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom dara wax ne liggéey boobu nag mooy sama lépp, mooy sama taarub adduna, di sama taarub zahir, di sama taarub batin. Zinatu zahiri wa batini maan kawniya xaadiman lahu muttabia darajati fi lleyli wa nahaari xidmatu jaari l anwari lbahaari. Ci mbindum sëñ bi nag dañuy seetlu ne ñeenti anam la ko daal liggéeyalee. Ba ci jëkk mooy topp sunnaam, loolu wax na ci ne dama koy def ngir liggéeyale ko ko. Ñaareel ba mooy yeesal diine ji ak tasaare ko. Ñetteel ba mooy tagg ko. Ñeenteel ba mooy julli ci moom. Ci gàttal rek yu ci ne ñu taxaw ci yooyu. Bu dee topp sunnaam moom, mën nañu wax ne Sëñ Tuubaa dafa copier woon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki gën a dund sunna ci li Yàlla sàkk. Moom danaa wax ne awma jenn yitte ju may xam la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg ak lam daa def ma di ko jëfee. Laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika qafwal qalbi wal badani. Aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi qafuhu suxli wa xaajaati. Loolu moo doon yitteem, xam li wér ci sunna si yonte bi alayhi salaatu wasalaam mu di ko ca roy. Nit ñi topp ci moom it ak jullit ñeeg ñëpp, dénkaan bi mu leen doon dénkaane génnul ngeen topp sunna si yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Bind na ci lu bari wax ne ayyuha alqawmu saari'u littibaa'i sunnati almustafa raisi siqaati.
Wasluku nahjahu jamian tafuuzu bi rida rabbikum wa bil jannati. Jumlatul xayri fi tuqaa bittibaai sunnati lmustafa al aliyi sifaati. Fal xayru fi maxtaarahu lmuxtaaru la fi lladi nufuusukum taxtaaru. Yeesal diine ji itam def na ci loo xam ni yombul nga gis liggéey bu mel ni ni nga xam ne moom la ci sëriñ bi def ci kaw suuf, liggéeyal ko diine ji ak liggéeyal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax Sëriñ Tuubaa moom da koo def ci anam yu bari, mais dafa jàngale diine ji ci njëlbeen. Moom ci moom moo daa jàngaleel boppam. Ginnaaw bi la wut ñuy jàngale ñoo xam ni mbooloo lañ mu baree bari, ñoo xam ne mëne su leen lim. Da nga dégg ñu wax borom Daaru Muxti mu ko daa jàngaleel xam-xam, sëñ Mbàkke Buso daa ko jàngaleel xam-xam, sëñ Mamour Jaara daa jàngale xam-xam, sëñ Daam Abdourahmane Lo daa jàngale alxuraan. Waaye ci seen suuf ay téeméeri téeméeri sëriñi daara ñoo nekkoon ci ñoom. Sëñ mu dem mën nañ caa lim ñeneen ak ñeneen ñu bare bari ñoo xam du jeex buñ leen doon lim. Sëñ bi nag moom mujj gi bi nga xamee ne tàmbali na tërbiye gi, rabbi asxaabaka bil himmati ca Mbàkke Kajoor, foofee dafa tàmbali moom féetewoo di taalifal waa daara ji ay téere, ba xam-xam yépp, fànni xam-xam yépp taalif na ca. Bu dee ci tawxiid taalif na ci lu bare bare bari ci ay téere, bokk na ci Mawaahibul Quddus ak Faydul Ganiyyil Mughni, Jasbatu Sigaar ak yeneen ak yeneen yu bare bare bari. Bu dee ci fiq taalif na ci lu bare bare bari, Jawharu Nafis ak yeneen ak yeneen. Bu dee tasawuf taalif na ci lu bare bare bari, Masaalikul Jinaan ak Munawwiru Sudur ak Mulayyinu Sudur ak yeneen ak yeneen. Gis ngeen daayira bi nekk Maroc, Fathul Ghaffar, dajale nañ yaakaar naa fanweeri téere ak nangam lu ko jege ci benn mujallad, tudde ko Diwaanul Ulumi Diiniya. Mais yëpp lenn la rek ci taalif yi sëñ bi taalif ci diine, te loolu dafa doon taalif ngir waa daara ji. Abussu li wajhillahi ilman mubarakan yasurru alladi ahya layaali an qumi. Nee na da ko doon def di yulli xeeti xam-xam yu barkeel yooyu ngir bégloo Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, moo doon jubluwaay bi. Daat mahabbatul ilahi wa nabi qalbi li nusxi aqrabin wa ajnabi. Waaye yëmutoon rek ci jàngale, waaye danaa tërbiye itam. Tërbiye mënta ñàkk. Nit ki boo ko jàngalee rek bàyyi ko, bu ko Yàlla dimbaluwut mën ngaa bañ a jaar ca yoon wa, ndax jàngale ki la koy defal amul ci yow benn sañ-sañ bi, dala jox xam-xam rek bàyyi la, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Loolu moo indi yoonu tërbiye yi nga xam ne moom da ngay jaayante joxe sa bopp jekk ci sëriñ bi mën a soppaxliku ci yow nu mu ko neexee. Bu ko defee nag mu jaar ak yow ci yow tazkiyatu nafsi. Loolu dafa amoon daaree tërbiye joo xam ni sëriñ bi moom moo jiite woon liggéey ba yépp. Ginnaaw bi mu génnee ci ñu bari ñoo xam ne dañoo nekk ci biir réew mi di defar ñeneen. Loolu it mënoon nañ ci wax lu baree baree bari. Sëriñ Tuubaa ba ñu nekkee ci biir tubaab yi, gis nañ mu leen di woo ci lislaam lu bare bare bare. Yaa ayyuha alyahuudu wannasaara kunu li xayri mursalin ansaara, tuubu ila ilahi watlubu lhuda minhu taala bittibaaci ahmada, baana uluwuhu min Allahi al ahad wala nabiya baadahu fi ma warad, tuubu wa aminu wa aslimu maa wa axsinu wattabiu lmushafaa. Wax na leen ba tey ne leen waylun lakum, daana leen xupp léeg-léeg ci ngeen bu ngeen tuubu de da ngeen am jafe-jafe bu rëy. Waylun lakum in lam tatuubu lil jalil bi xubbi abdihi xabibihi alxalil. Kon loolu benn la ci ni mu daan liggéeyee yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bokk na ci ni mu ko doon liggéeyee ba tey mooy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni moom Yàlla da koo defal tawfeex ci lugal arabiya, jekku gi mu ko jekku ak dégg gi mu ko dégg ak xereñe gi mu ko xereñe, moom xar baax la. Waaye nag waxam ju neex joojee, taggam wutaar woowee, danaa wax ne kenn rek moo ko yeyoo, muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jamilu madxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaxin bahaja. Danaa wax ne ku dul moom xalaatuma wax ci moom dara di ko tagg, ndax tagg ku may Mustafa tagg wu réer la wu sànq. Daa fanaaun lam yakun madxa nabi id lam yakun li gayrihi min manqabi. Ku dul moom amoo daraja sax ju aaje ñu lay waxal benn baat. Madaxtu man Maa in lahu mujaari madxa muhibbin, tagg woo xam ne ànd ak cofeel gu rëy nag itam. Waaye loolu lépp it dara nekkul ko ci woon lu may bëgg jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek, alayhi salaatu wa salaam. Daani ila madxi nabi xubbu daatihi. Dara wax ne sama lépp itam du làmmiñ rek moo koy tagg, sama léppay maase di tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun salla alayhi llahu yamdaxuhu kulli kama alaahu, madaxahu kulli bila istisnaayi li wajhi man bihi maha anaayi yubajjilu kulli kullaka al yawma maa gadin. Bor la amoon ci tagg yonente bi boo xam ni at mu ne da ko daa séddale, juróom benn weer yi mu ci julli ci moom alayhi salaatu wasalaam, juróom benn weer yi muy tagg ci moom. Xasida tagg yi ay diiwaan la yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Dara wax ne tagg yonente bi mooy samay wax, madxu nabiyil muntaqa kalaami mooy samay wax. Dara wax ne mooy sama mazhab itam, li xayri rabbi bin nabi lam adhabi wal madxu saara daydani wa madhabi. Dara wax ne mooy sama sariya itam, madxuhu shar'i wa aadaati. Dara wax ne mooy sama nguur, mooy sama moomeel itam, madxuka yaa xayral baraaya mulki summa salaati alayka milki. Ci ay teggi nit la ko daa defee. Tafiqtu unaadi Mustafa daata addubi, te daw ci rax lenn lu dul lu sell. Xayyartu andaami an il fudul al yawma lillahi wa lirrasuli. Daw tudd xasal bi arab yi def, daw ko ci def. Muy dem rek, mën nañu wax ci salaatu ala nabi itam lu bari, ndax moom mbindam mën nañ ne léppam salaatu ala nabi la. Dana wax ne yaa rasulan lahu udimu salaatan maa salaamin walan tazaala bahija. Dama sax ci di julli ci moom, ndax xasida bu mu def wala téeréem xam-xam sax bu tuddee jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faw mu julli ci moom ak lu tudd ko jege jege. Loolu da nga koy seetlu ci biir xasida yi. Ma jeexale ko, xam naa man na jeexal naa nag, waxtu bi jël naa ko, waaye Yàlla defal ko tawfeex ñi daa liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñooñee yitteem ca njëlbéenam moo doon dab leen, mooy Sayyidina Anas ibnu Malik bi nga xam ne moo doon xaadimu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen ci njëlbéenam dana wax ne wajal maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin, di bëgg maqaamam Sayyidina Anas ci liggéeyal ko, waka xasaanin azil xarani. Waaye dem na ba Yàlla def ko tawfeex yi mu am maqaama moomee, mooy nekk di liggéeyal yonente bi ba mel ne Anas ibnu Malik ci liggéeyal ko. Anas ibnu Malik xam ngeen ne 10 at la wax ne moom laa liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wër. Ca la waxee ne lii qutta ma zaxzaxa anni danas sirtu xadimal Mustafa mithla Anas. Waaye nag dem na ba wax ne nag barra anil quddusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Te loolu naqariwul Sayyidina Anas, ndax wax na ne salaamun min albaaqi alladi zaxzaxa danas li xayri wali qad qaada fadlan rida Anas. Waaw, noonu it la doxee Sayyidina Xasan ibnu Saabit. Xasan ibnu Saabit waaye moo doon waykatu Yonente bi alayhi salaatu salaam. Yaakaar naa borom Zahabi si siiratu A'laami Nubala bu Zahabi da ko tuddee saa'irul islam la ko tuddee. Moom it ci njëlbeenu sëñ bi, sëñ bi da ko tegoon bët ci way yi li muy way Yonente bi ak ni mu koy liggéeyale ci défendre diine ji ak défendre Rasul sallallahu alayhi wasallam. Waaye moom it mujj na wax ci ne mallaktani wa qulta li ihsaana waristu fi madxi nabi xasaana, ba àgg ci wax ne liman gadawtu lahu kaaban wa xasaana wa fuqtu fi madxi nabi xasaana. Maa ngi jégg lu baax ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربه وفي سفر.